هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي به بنظرة تأتي لنا بظفر. Bokki jullit yi, bokki yi ci Yàlla, tafsirul Qur'an dellu si waat na ci làkki olof. Yéen a ngi ci ànd ak seen mbokk ci Yàlla, Baay Muxtaar Touré. Cheikh Baay moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñi ngi fii ci Afri Radio, ci xàll wu mag wi jógee Westfield jëm Bakau, Africell seen headquarter. Ñi ngi sant Yàlla ndax mu yokkal ñu. Yàlla moo wax ne: "La in sakartum la azidannakum." Amul benn sart, yokk, sant leen rek may yokk. Yéen daal, yéen jaam ñi, da leen sant rek may yokk. Kon ñi ngi koy sant ci fekkee gi ak tal gi. Ñi ngi ñaan mu fecc suñu làmmeñ, yaatal suñu xol, ba lu ñu wax ngeen dégg ko, ñu ànd jëfee ko, Yàlla yërëm ñu. Kon ngeen abal ñu nopp yi, boole ci xol yi xel yi. Ñun ñëpp ñu bokk ànd gëm ne waxi Borom bi tabaaraka wa taala la ñuy nettali. Ñi ngi woon ci suratu Nisaa yi ca aaya 130. Waaw, 130. Aaya 130. Fanweer wala 130. Yow mi amee téere bi. Démb bi ñuy yëkkati jataay bi, ñi ngi jeexale woon ci aaya bi Borom bi di wax ne diggante ñaari way dencante, jëkkër ak jabar, su Yàlla defee ci seen diggante tàqale ko, kenn ku nekk Yàlla dina la wërsëgal lu tolloog sa yaatu wërsëg. Loolu ci lañ jeexalee woon. Maanaam diggante sëy bu naqari, Yàlla ne ànd leen ngeen muñ. Su ngeen mënatul a ànd, Yàlla mu ne ngeen tàqale ko, kenn ku ne dem uti wërsëgam, ndax wërsëgu Yàlla yi du jeex. Aaya boobu ci lañ yeewaloon. Sama Borom ne: walillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar, mooy malakoot, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suuf, mooy mulku, lépp Yàlla la ñeel. Doomu aadama amul dara, doomu aadama mënu dara. Yàlla nee na mulkoog malakoot yëpp, yëpp maa moom. Asamaan ak suuf ak li ko dëkkee yëpp maa moom, man la ñeel. Waaw. Wa laqad wasaynaa, dénk ne ñun Yàlla, allazina, gaaña nga xam ne, Ootul kitaaba, jox na leen téere. Bi maanaa kutub rek la ci nam, mooy jamxo kitaab bi. Min qablikum, ci njëkkoon leen yéen jullit ñi, te mooy yahoot ak nasaraan. Yàlla nee na joxoon naa leen ay téere, mooy Tawraat ak Linjiil ak Sabooru Daawuda. Wa iyaakum, ak yéen jullit ñi, yéen itam wàccee naa ci yéen téere. Téere yépp lu ma ci defoon man Yàlla mooy an eey ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Sama borom nee na yéen ñi jiitu woon muy yahoot, yéen ñi ci topp muy nasaraan, yéen ñi ci topp muy jullit ñi, yéen ñëpp am ngeen téere. Waaye téere boo dem rek, la ma ko foundation mooy ragal leen Yàlla ci lu ngeen mën a nekk. Loolu moo nekk ci téere yëpp. Waaw, Olof ne montoor yu baax yëpp bokk taay. Tawraat ak Linjiil muy Bible bi, nga am Alquran, lépp li ci nekk boo ko boolee yépp mooy jaam ñi ragal leen Yàlla. Loolu moo ci nekk. Lépp lu jaam bi nekk bu ko laleexul ragal Yàlla, du ca am mujj gu ko neex, du ca kontaan de. Wala aqibatu lil muttaqin. Yàlla nee na mujj gu rafet, mujj guñ kontaan, mujj gu sedd xol, ñi ragal Yàlla koy am. Moo tax nee na taqwallaa daal muy ragal Yàlla daal mooy foundation bi, maanaam mooy fondement bi daal ci gàttal. Loolu la bëgg a wax. Jëf yi ngeen di def yëpp, yow mi bëgg a dugg ci sëy bi, yow jëkkër jeeg jabar ji, waaw, yow mi dëkk ak sa baay ak sa yaay, yow mi dëkk ak say doom, yow mi jiite compagnie bi, yow mi jiite gox bi, yaay borom dëkk bi, yaay imam bi, yaa jiite kër gi, yaa jiite ministère bi, yaa jiite, yaa jiite ak mbooloo moo mën a jiite, yaa jiite daayira bi, yaay muqaddam bi, foundation bi yëpp mooy an ittaqullaha, ragal leen Yàlla pour affaire bi dem. Loo foundation sa mbooloo bu dul ragal Yàlla, la fay nekk coow rek lay doon, waaye dafay mujj rek France, perte rek cay mujj. Taqwallah, Cheikh Ahmad Ibnu Muhammad At-Tijani Alfasi firi na ko, mu ne mooy imtisaalul awamiri wajtinaabi nawaahi, mooy nga def ndigal yi, bàyyi tere yi ci ni ko Yàlla bëggee, waaye bul ko def yow ci ni nga ko bëggee yow. Parce que léeg-léeg ngay def lu baax, fekk yaa ngi koy def ci ni nga ko bëggee, fekk santewuñ la ko noonu. Boo koy def, da ngay fexe ba xam ci ni ko Yàlla bëggee, mooy nga royee ci yonent Yàlla Muhammadu. Su ko defee Yàlla mën koo gërëm. Kon ragal Yàlla mu ngi noonu. Soo ko génnee ci mbir yi rek, yëngatu yi kese fee des. Julli mi li muy foor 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 foor, bu ci ragal Yàlla nekkut, yëngatu rek, sëgg ak siggi rek, moo ñëw football daanaka ñooy am. Waaw, jàng Alxuraan ak jàngale maag lépp rek, lépp rek, loo dugg daal, Yàlla nee na yéen ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi ak ñi ci digg bi, yéen ñépp seen téere yi la ma ko fondement xee, la ma ko foundation mooy an ittaqullaha, ragal leen Yàlla. Ragal Yàlla ci kàddu yi, ragal Yàlla ci loo moomut, ragal Yàlla ci déri jàmbur yi, ragal Yàlla sa diggante ak sa borom, ragal Yàlla ci foo nekk yow kenn, ragal Yàlla ci boo nekkee ci mbooloo mi. Imaam Ali karramallahu wajhahu, xam ngeen ko, rakk la ci yonentu Yàlla Muhammadu sallallahu alayhi wa ala alihi. Imaam Ali moo doon ñeenteeli président wala sahaba yu àndoon ak yonentu Yàlla Muhammad jiite jullit. Dañ koo faat. Waaw, waxtu fajar la ko benn waaye làq bu ñuy tuddee Abdurahman bun Maljam moo ko càtt jaasi ci leelam ba mu faatu. Moom Ali, aljamahu llaahu min lijaamin naar. Waaw, Abdurahman bun Maljam moomu, bi mu dóoree Ali jaasi ji, Aliyu dafa xom, ñi xeenu ko yóbbu néegam. Bi mu ximmile ko, mu ngi ci fanam yu mujj, xam na ne mu ngi ñëw jeexal àdduna dem àllaaxira. Mu dajale doomi saahir yi ak doomi maanaa yépp, mooy doomi roxo yi, mooy taalibe yeeg ñi ko déggal, mu leen di dénk. Xam nga lu mu leen wax? Daf leen ne: "Uusikum bi taqwallah fil xaybi wa sahaada." Maa ngi leen di dénk, maa ngi nii ci yoon, damay dee, Waaye maa ngi leen di bàyyee ragal Yàlla ci bu ngeen nekkee yéen kenn ak bu ngeen nekkee ci biir mbooloo, fil xaybi wa sahaada. Maa ngi leen di dénk kalimatul xaq, na ngeen di wax dëgg fi rida wal gadab, su ngeen kontaanee ak su ngeen meree wax leen dëgg. Radiyallahu taala anhu. Maa ngi leen di dénk bil adli fil aduwi wa sadiq, na ngeen màndu su ngeen di jëflanteeg noon wala xarit, maqaama yu kowe. Na ngeen màndu ci nit ku xam ak ku amut. Na ngeen màndu ci jëf waxtu tayal ak ci waxtu sawar. Mooy na ngeen liggéey rek, bu ngeen tayalee sax forcé leen seen bopp ngeen dem def dara. Yéen samay doom, mujj gu rafet lu ko lu métti bu ko jiitoo neex na, dund bu neex bu mujj ga naqadee naqadi na. Yéen samay doom, da leen toogaaleeg boroom xam-xam yi ndax ñi respect leen. Da leen toog, dégg nga, bàyyi leen toogaaleeg ñi suufe ñi ndax dañ leen di xeeb. Bu leen gasal seen mbokk teen ci pexe mu bon, da ngeen cay dugg. Ku gasal sa mbokk teen wala nga gasal ko pax, pax mu bon, kàmb pour mu dugg ci, Imaam Ali ne yaa cay dugg de. Moom la Olof di wax, xéeni néeg la borom a cay fanaan. Kon nag fa tuuba liman axlasa amalahu lillahi. Imaam Ali ne maa ngi ñëw dee, waaye texe ñeexal na képp koo xam ne sellal na jëfam ci yéen. Su ngeen di wax na Yàlla, Imaam Ali wax de dénkaane ba, su ngeen di noppi na Yàlla, su ngeen di jëf na Yàlla, su ngeen di jël na Yàlla, su ngeen di bàyyi na Yàlla, su ngeen di bëgg na Yàlla, su ngeen di bañ na Yàlla. Radiyallahu taala anhu, lii la dénkoon njabootam gi bi muy dem, moom Imaam Ali. Jël leen leetar bangu ak moo am solo. Kon ndeke taqwallah boo ko génnee ci mbir yi fay yàqu de, fay jeex de, dara du fa desati de. Ma ngoog, nit ñi gënantewuñ ci jëmm yu ponkal yeeg jëmm yu rafet yeeg taax yu rafet yi, gënantewuñ foofu. Loolu yépp ci sën ba lay mujj. Gis nga sën bi ci sa gannaaw kër, fa la programme yi nekk. Mbubbam boos maa ngi fa, boos bi dàqoon a noos ci dëkk bi, boo demee fekk fa mbubbam. Tojiti kër yaa ngi fa, dégg nga, ndesiti ñam yaa ngi fa, ci sën bi rek, ci sën bi rek. Ba ci jëmm ji ci sën bi lay mujj, du yóbbu ca bàmmeeli sur rek, mu soppeeku dëtt ak yàpp, mu soppeeku dëtt ak yax rek. Loolu laa bëgg a wax, sax yi lekk. Kon léegi lii yépp su ko jaam bi xamee, lan la dese? Mooy daw jëm ci taqwallah, mooy ragal Yàlla. Lii moo tax Yàlla wax aaya bi ne yéen ñëpp, yéen ñëpp seen téere yi la ca nekk mooy ragal Yàlla. Yal nañu Yàlla may taqwallah, yal nañu Yàlla may taqwallah. Sama borom ne walaqad wasaynaa, dénk nañ ñun Yàlla, allazina gaaña nga xam ne wootoo joxeef na leen alkitaaba téere min qablikum ci njëkkoon leen, wa iyaakum ak yéen jullit ñi. Li ma fa def mooy lan ak lu ma leen dénk? An ittaqullaha, na ngeen ragal Yàlla. Loolu mooy foundation. Wa in takfuru, bu ngeen weddee li ma leen dénk, fa inna lillahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samawaati, lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suufi juróom-ñaar. Wa kaana, nekk na mu allahu Yàlla, xaniyan de ku xoomal, hamidan de kuñ sant de. Waaw, hamidan de kuñ sant ci jëfam. Yàlla moo santu, jëmm ji dafa santu. Kon ndénkaane baa ngoog, su ngeen ko weddee, maa ngi baamuwaat di leen wax ne maa moom asamaan ak la fa ne, maa moom suuf ak la fa ne. Su ngeen ko weddee, maa ngi leen di xamal ne wa kaana allahu xaniyan hamida, Yàlla mooy boos bi, xaniyan mooy big man bi, Yàlla mooy boos, moom kenn rek a am. Yow li nga am lu tuuti la, dañ la ko dénk rek, jarut puugarew. Wa kaana allahu xaniyan, Yàlla nee na man rek ay boos, man maay big man bi, man maay borom man maay milliardaire, man maay borom milliardaire bi. Xaniyan loolu lay firi, man maa am ba soxlawuma kenn, soxlaaluma kenn dara. Hamidan mooy mahmudan, kuñ sant la ci jëfam. Ku dul Yàlla soxlaal nga nit ñi. Booy génn sa buntu néeg, lu kër gi rafet rafet, booy génn rek sa bët bi tegee ci loo moomul, génn rek biir kër gi sax boo fi nekkee yaa ngi gis loo moomul. Parce que soxna yi moomu la leen, seen kilifa nga waaye moomu la leen, te yaa leen a gis. Doom yi noonu, jëkkër ji noonu.
Booy sa kër daal, boo koy xool rek di gis loo moom, waxuma la ak boo génnee. Te itam foo xëyee rek yaa ngi soxla nit ñi, minute bu nekk yaa ngi soxla doomu aadama yi, ak loo bëri le bëri le nag, ak lu nguur gi rëy rëy rëy, yaa ngi soxla nit ñi. Yàlla nee na man maay xanii, maay boss bi, man maay big man bi, man kot, man dong, man rek. Waaw, parce que man soxlawuma kenn. Waaw, moom mooy big man bi ñëpp soxla. Lam yalid walam yulad. Waaye qul huwallahu ahad, allahu samad. Samad bi laa namoon. Samad mooy ki ñëpp jóg jëm ci kawam, te ku ñëw mu coppati def ci sa loxo, ku ñëw mu coppati def ci sa loxo. Doomu aadama soo ko ñaanee, surtout suñ mbokki big man yi, ñaare koo ci ñaan mu ne man gis nga man li ma bëgg mooy bu ma ñaan bàyyi rek, su ma amee ma defal. Ñemewuñ ñaan, bëriwut moo tax, bëriwut, bëriwut. Delloo ko ci Yàlla nga noppale ko, bëriwut. Gis nga ki bëri le mooy xanii, man maay boos, loolu la wax muy Yàlla. Hamidan, kooku mooy boos. Ñëpp ay xëy tàllal ko loxo, ñëpp dana coppati def ci seen loxo yi, ba ci picc yi ci kaw garab yi, jën yi ci biir ndox mi, melentaan yi ci seen biir pax yi, jaan yi, rab yi ci àll bi, ñëpp Yàlla dana xëy coppati def ci seen gémmiñ yi ñi lekk. Waaye kii mooy boos, waaye kii mooy boos. Yow doo boos, dangay boos boos lu rek. Waaw, ay ci Alquran a ngoog, wa kaana Allahu xaniyan hamida. Yàlla nee na man rek maay big man. Loolu nañ ko xam nag, ñu noppale ko. Aywa, soo borom ne walillaahi, aji sax la ñeel Yàlla, maa fi samaawaati, lépp lu nekk ci asamaani juróom-ñaar, wa maa fil ardi, ak lépp lu nekk ci suuf. Wa kafaa, doy na, billaahi, ci Yàlla, wakiilan, ci wéeruwaay. Ku bëgg wéeruwaay, ku bëgg kilifa, ku bëgg sukkandikukaay bu doy, ku bëgg yaakaar ji doy, yaakaaral Yàlla, wéerul ci Yàlla. Seetal biñ dooreeg léegi, Yàlla tudd na lillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi ñetti yoon. Dafa fasaawut wala la? Ah kay, fasaana. Waaye benn bu ci nekk dafa am lu mu ci bëgg a teg moo tax. Seetal fiñ dooree, walillaahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, maa moom asamaan ak maa moom suuf. Xam nga lu mu ca teg? Ragal leen Yàlla. Kon xam-xam boobu, pour nga xam ne Yàllaa fi ne, lu muy jur mooy ragal Yàlla. Lu mu ca teg? Fa inna lillahi maa fi samaawaati wa maa fil ardi, du mooy ñaareel bi. Lu mu ca teg? Wa kaana laahu xaniyan hamida. Man rek kay big man. Pour nga xam ne ah, ki moom asamaan ak suuf di ak li ci biir, waa kii de mooy boos moom. Asamaan ak li ci suuf yépp la boole. Sa benn kawar sax mënoo ko cee génne, lépp lépp la moom. Waaye kii mooy big man nag, kii mooy boos. Loolu la bëggoon a wax. Waaye lu mu ca teg? Walillahi maa fi samawati wa maa fi ardi, mu baamuwaat ko muy ñetti yoon, mu ne wa kafa billahi wakilan. Waay waay waay, xam ngeen kilifa, xam ngeen wéeru waay mooy Yàlla. Lii mooy Alquran. Kon benn bu ci nekk dafa am lu mu la bëggoon a jàngal, moo tax mu koy répéter rek. Sama borom ne in yasa, bu ko neexee moom Yàlla, yusibkum, mu demee leen, ayyuhan naasu, yéen mboolem nit ñi, wa yaati, mu isiwaat, bi aaxirina, si ñeneen, wa kaana, nekk na, Allahu, Yàlla, qadiran, de ku kattanu, ala saalika, ci loolu. Borom bi tabaraka wa taala nee na su ma neexee ma yóbbu leen, ma isiwaat keneen. Su leen neexee, su ma neexee ma yóbbu leen, ma isiwaat ñeneen. Ah, loolu kay ci la dëkk moom. Loolu kay mooy baaxam. Demal maa ngi ñëw kay, di dem di ñëw, dem di ñëw, tajiliyaat yi dem, tajiliyaat yi feeñ. Loolu kay mooy aadam. Loolu moom daf ko jàngale rek, waaye mu ngi ci kawam. Kër goo dem, taaw baa fa nekk, wala ka topp ca taaw ba, wala ka topp ca kooka. Ana borom kër ga dem na, ana yaaja dem na, bu fekkee kër ga yàgg na. Waaw, kon kay li mu wax ne su ma neexee man Yàlla ma yóbbu leen isi ñeneen, loolu kay ci la dëkk. Loolu mooy baaxam. Ku fi yàgg rek da nga dem. Waaw, ku fi yàgg rek da nga dem. Te soo demee it nag du tax mu jeex de, ñeneen ay ñëw. Ngelaw laa ngee doxi soxlaam, taw baa ngee ñëw, asamaan ak fa mu nekkoon, suuf noonu. Toggkati ceebu jën yaa ngi ca waaño di togg seen ceebu jën, ñay bànneexoo nga fa di bànneexoo, yow yaa ngi ci biir suuf de. Da nga foog ne mbir dafa jeex, jeexut de, yow yaa jeex, yow yaa jeex. Moo tax daanaka soo jàngatee Alquran dëgg dëgg dëgg, da ngay gis ni feeñuwaay yi ñàkkee solo, feeñuwaay doomu aadama gën a ñàkk solo. Ñàkk solo gi nag mooy boo ko bëgg a réyal, soo ko bëgg a réyal, waaye boo ko dellooyee ci Yàlla da dafay mujj am solo, ndax meloo Yàlla lay amee su boobaa. Dégg nga wax meloo ki ko amal laa bëgg a wax rek.
Ki ko amal moo def ci moom kattan. Ñetti roxo yi war a nekk ci moom yépp moo ko def. Doomu aadama, xam nga ñetti roxo mooy nekk ci moom, ñetti roxo. Roxo gu njëkk gi mooy bu nekkee ci biirab jigéen ba, di ñaari ndox yuñ boole, min nutfatin amsaajin nabtalihi, ñi jaxase ko, mixé ko, mu mujj bolok nekk deret, ba nekk ndawal, ba nekk am yax, ñi roof ca roxo ba muy yëngatu, jigéen ji ko ëmb di yëg ne léegi am na lu nekk ci biiram. Loolu mooy roxo gu njëkk gi. Ñaari roxo gi mooy bu juddoo moom ba mu am xel, ndax bu juddoo amagul xel, day tampon rek, di tumbi tumbi rek. Bu demee ba am xel, xel roxo la ci xaarifiina billaahi, mooy xel mi muy xàmmee lii nii la, lii lii la mel, ci lañ koy jàngalee ba mu xam aduna. Ñetteeli roxo gi nag mooy xam boromam. Waaw, ñetteeli roxo gi mooy roxo ak maarifatu billaahi, xam ci boromam. Waaw, jeex ci boromam, des ci yontu Yàlla Muhammadu, xam xàmmee. Waaw, boobu mooy ñetteeli roxo gi. Ku ko am rek àgg nga ci ñetteeli maqaama, yow moom sa affaire baax na jeeg, yal nañu ci Yàlla boole. Dégg nga wax sama borom nee na, in yasa bu ko soobee, yushibkum, mu demee leen, mu yóbbu leen, ayuhan naasu, yéen mbooleem nit ñi, wa yaati, mu isiwaat, bi aaxirina, ci ñeneen de. Bu ko neexee mu wecc leen, yóbbu leen, isi ñeneen. Ah, loolu kay ci la dëkk di. Wa kaana, nekk na, Allahu Yàlla, qadiran, de ko am kattan, ala zalika, ci loolu de. Man kaana, ku nekk na, yuridu, di namm ci jëfam, sawaaba dunya, payeg dundi aduna, fa inda Laahi, nekk na fa Yàlla, sawaabu dunya, payeg aduna, wal axirati, ak àllaaxira. Wa kaana, nekk na, Allahu Yàlla, samian, de ku dégg li ngeen di wax, basiran, di ku gis li ngeen di jëf de. Aaya yi ñu dooree tey daal dëgg-dëgg tawhid la. Waaw, aaya yi mu ngi lay xoolloo. Borom bi nee na bu ma neexee ma yóbbu leen isi ñeneen. Loolu ñépp teg nañ ci seen bët. Waaye lam ci teg mooy yow mii jëf di kër këri di ut aduna, te ngaa utaale Yàlla, ndax Yàlla xam na aduna, am na Yàlla, am na àllaaxira. Waaw, lii rek la bëgg a wax. Yow mii kër këri di ut aduna, te nga cee boole Yàlla, utaale Yàlla, ndax kat aduna mi ngay wut, Yàllaa ko xame, moo xame àllaaxira. Yow xam nga ne aduna mi ngay wut, Yàllaa ko yoore, te mooy àllaaxira, mooy wujjam. Te ngaa ut ñaar ñi. Soo utee ñaar ñi, da nga mën a am ñépp, ñoom ñépp da nga leen mën a am, ndax Yàlla am na yépp te iñaanut, soxorut. Waaye bu fekkee benn bi rek la tax a jóg, benn bi rek ngay am. Mooy bu fekkee aduna rek la tax a jóg. Wax na ko ca xaj Màkka ga, wa minhum man yaqulu rabbana atina fi dunya hasanatan. Am na ñoo xam ne ñoom lépp luñ nekk, muy xaj Màkka, muy oor, loo leen seen daal, jëf joo leen seen, ñoom aduna rek lañ ca am, mooy wane wu rek. Waaw, su boobaa nag ci wujju aduna wa, aduna wujjam mooy àllaaxira, duñ fa am dara. Te aduna ak àllaaxira yépp ñi ngi leeroo fii ci sa tajaliyaat bi. Man ngaa nekk niti aduna, mooy jublu aduna, jeex ci aduna, di ut ngis seen jamono bu ne, say jaamu Yàlla, say yëngatu, lépp rek bakkan la. Yow niti aduna nga. Waaye boo jubloo Yàlla ba xam ci sa borom, lépp looy jëf nga delloo ko ci Yàlla, ku la sant ak ku la gërëm, ku la topp ak ku la beru, ñoo yem ci yow. Su boobaa yaa ngi ci niti àllaaxira yi, alamul axirati. Demagula waaye door nga. Soo ci tegee xol bu sedd, xel moo dal, boo ko ci tegee waa mooy maarifa, aljana door na, donte yeggagu la. Dégg nga woon? Kon borom bi nee na, yow mi soxla aduna, maa ngi lay xamal ne marchandise am àllaaxira am fi, ndax nga mën a ut ñaar ñi. Boo emee ci benn bi da ngay perte. Man kaana, ku nekk na, yuridu, di bëgg, yuridu, di namm ci jëfam, sawaaba dunya, pay ak aduna, koo xam ne lépp lu muy def aduna dong nga tax, fa inda Laahi, maa ngi lay xamal ne nekk na fa Yàlla, sawaabu dunya, pay ak aduna, wal axirati, ak pay ak àllaaxira de. Yàlla nga amee lépp. Waaw. Wa kaana, nekk na mu, Allahu Yàlla, samian, de ku dégg li ngeen di wax, basiran, de ku gis de, ak a ñaw bët. Aaya bi ñuy dugg, Borom bi tabaraka wa taala mu ngi ciy wax.
هنيئا لإبراهيم لاح هلاله، هلال بدا للناظرين جماله.